Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raaximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc, di ñaan mu nangul ñu suñu koor. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ndokkeel jullit yépp ci bis bu tedd bi nga xamante ne mooy bisu àjjuma di sayyidul ayyaami, waaye nekk ci weer wi nga xam ne itam mooy weer wi gën a tedd ci weer yi moom it. Yàlla ñu borom bi subxanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañ koy màng, jeexal ko ci aw yiw, jeexal ko ci ay taxawaay. Ñu ngi ciy ndokkeel jullit yépp, di leen siyaare bu baax, waaye di leen ñaanalit, di sàkku ci yéen ñaan, ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yokk ñoo defal jàmm. Di nuyu kilifa yi nga xam ne dañuy ànd ak ñun jotaay bi yépp, kulim juum. Suñu waxtaani fajare àjjuma yi ci diiru weeru koor gi dama ko doon jagleel rek di waxtaani lu jëm ci alquranul karim, téere borom bi subxanahu wa taala bii nga xam ne ay waxam la jum wàccee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di ko jaamoo, di ko jàng moom téere bi, waaye muy téere boo xam ne lottal nit ci nit indi lu mel ne moom. Suñ boroom subxanahu wa taala wàccee ko moom alquranul karim, mu nekk am ngir, maanaam nekk aw yoon woo xam ne yoonu tedd nga la, nekk yoon woo xam ne yoonu yëkkatiku la, waaye nekk yoon woo xam ne yoon wuy jàppandil nit ki aw ak dundam la, di ko jàppandilal société bépp boo xam ne mooy ne ci alquranul karim. Moom alquranul karim dafa am ay jagle yu baree bare yoo xam ne moo nekk ci biir, yoo xam ne alquran da koo jagoo. Ba ci jiitu mooy suñ boroom subxanahu wa taala daf koo aar moom alquran, peeg ko, waggar ko, wattu ko, ñoŋal ko ci bépp yàq, waaye ñoŋal ko itam ci ak sànku, ba nga xam ne téere bi nanguwut ñu dolli ci dara, nanguwut ñu wàññi ci dara. Fan yëpp nag maa ngi lay wax ne la suñ boroom subxanahu wa taala ci boppam moo warlul ne moo koy sàmmal boppam. Waaw, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Kon wattu googu borom bi subxanahu wa taala moo ko defal alquran.
Waaye jaarale ko ci xeetam wi. Ndax bu fekkee baatu wattu muy xifz nga xam ne dañ koy tekkee ak mokkal ba tey, day mel ne lu ñu xam la, ndax nit daan na mokkal ay xasida, xasaayit yu mu bind, moo xam ay woy la wala mu dégg ko mokkal ko. Arab yi sax daan nañ dégg ay woy, woy yu gudd lool, mu jàll benn yoon rek ñu mokkal ko. Borom subxanahu wa taala nag mokkal googu noonu la ko yombale ci alxuraan, jàppandilal ko ki ko bëgg a mokkal, ndax daa bokk ci jumtukaay yi mu koy wattoo ca jamonoy saxaabatul kiram ba suñ jooni yàlla tey, mooy mu def ko muy lu yomb yomba mokkal lool ba nga xam ne ku góorgóorlu rek mokkal. Moo tax ngay gis ci jamono ji ñu mokkal alxuraan ci ay lim yu baree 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 bari ci àdduna bi, nekk ay junni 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 nit. Nga xam ne doo gis beneen téere bu ñu mokkale noonu ci téere yi, moo xam téere yi wax ci diine la, moo xam téere yi nga xam ne téere yi àdduna rek la, mooy téere yi nga xam ne dañ leen a sellaloo nit. Ndax wa rabbaaniyuuna wal axbaar bimastuxfidu min kitaabillah. Waaye alquranul karim moom borom bi subxanahu wa taala daa jàppandilal mokkal gi. Yëmut ci loolu, ci jagle yi nga xam ne da koo am moom alquran, suñ borom daf koo def muy téere bi nga xam ne moo yor risaala bu mujj bi, moo yor risaala bi nga xam ne fi lay def ba keroo saa di taxaw. Amul beneen téere buy ñëw indi ay wax yoo xam ne wax ya day folli li nekk ci alquran, loolu amut. Moo tax mu nekk mujiza moom alquran, waaye nekk al mujiza al kubra li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk ak jommale, kaawteef goo xam ne kaawteef gu rëy la, gi gën a rëy ci kaawteef yonent bi alayhi salaatu wasalaam def. Mooy loo xamante ne xelum doomu aadama mënu caa àgg, nit àggut ci man koo def, waaye borom bi moo koy jox gaayam yi ndax di ko dëgërale yónneen bi mu leen yónni. Yëmut ci doon kaawteef gu rëy rek, waaye dafa nekk kaawteef goo xam ne baaxiya lil ajiyal, maanaam dafiy sax ba faw ñeel génération yuy ñëw. Waaw, alxuraan ni mu yéemee woon, yéemeem gi day sax ba faw. Xam nga am na yonent yoo xam ne borom bi defal na leen kiimaanu ñu xar géej gi, yonent yàlla Muusa, waaye ca saasa rek ku ko fekkewul woon dañ la koy nettali, waaye xarum géej ga moom géej ga day weyaat nekkaat géej. Yonent yàlla Isa dekkal ku dee, waaye ca saasa rek loola moom ku ko fekkewul rek dañ la koy nettali, say bët du ca tegu. Yonent yàlla Noox ak gaalam ga, yonent yàlla Ibrahim ak sawaraam wa, noonu yi la yonent yi amee woon ay mujiza yu leen borom bi defal. Waaye yonent bi alayhi salaam nag suñ borom jox ko mujiza boo xam ne moom dafay sax, dafay des ba faaw. Ku ñëw songu téere baa ngi nii, nga ubbi tàmbulee jàng, te ba àdduna di tukki noonu la fi dese. Waaw, te ba àdduna di tukki noonu la fi dese. Kon mooy téere bi nga xam ne moo mottali téere asamaan yi, moo mottali téere asamaan yi. Wa muhayminan alayha wa anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan alayhi, moom alquranul karim. Suñ boroom subxanahu wa taala noonu la ko indee, waaye jagle yooyu la am. Bokk ci jagleem yi mooy suñ boroom daf cee lottal mboolem ñi nga xam ne dañuy dund ci kaw suuf. Amut ku mën a indi lu mel ne alquran. Nit ak ginne buñ booloo woon, borom bi nee na duñ indi lu mel ne alquran. Waaw, donte sax dañoo dimbalante, kenn ku ne indi lam am, du tax ñu mën a indi alquran. Bokk na ci jagle yi alquran am mooy wépp araf ci alquran aw yiw la. Araf wu nekk rek boo ko jàngee am nga ca tiyaaba. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mi wax ci alquranul karim nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amsaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun walakin alif xarfun wa laam xarfun wa miim xarfun. Abdullah ibn Mas'ud nee na ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng wenn araf ci téereb borom bi subhaanahu wa taala dana ca am pay gu rafet, dana ca am tiyaaba alxasana. Te benn tiyaaba bu ne Dañ ko koy fulal ba mu nekk 10. Mu ne waxuma sax alif laam miim, bul ko jàppe benn araf, mel nga ne xul huwa wala nga ne alhamdulillah, déedéet. Nee na loolu du benn araf. Nee na alif araf la, alif laam araf la, miim xaraf la. Kon tey boo ne woon alhamdu, alif gi da nga ci am 10 tiyaaba, laam gi nga am ci 10 tiyaaba, xaa gi nga am ci 10 tiyaaba, miim gi nga am ci 10 tiyaaba, deel gi nga am ci 10 tiyaaba. Nga xam ne am nga 50 tiyaaba ci juróomi xaraf yooyu nga tudd. Loolu borom bi subxanahu wa taala moo ko jagleel alxuraan. Ci alxuraan nekkee noonu aw yiw, nga xam ne boo koy jàng rek tiyaaba yi noonu lay bare. Yemut ci loolu, suñ borom subxanahu wa taala yombalal alxuraan ku ko bëgg a mokkal, ku ko bëgg a mokkal mu yombalal la ko lool, yombalal nit ki mu mën koo jàng, waaye yombalal mu mën koo mokkal. Wala xad yassarna alqur'ana li dhikri fa hal min mudakkir. Waaw, borom bi nee na alxuraan ñoo ko jàppandilal, ñoo ko jàppandilal ku bëgg a mokkal. Waaw, ku bëgg a mokkal rek alxuraanul karim dañ koo jàppandil, dañ koo jàppandil. Effort yu ndaw boo ko defee fi mu ne 15 fan sax, boo dee jàng bi set nga jël bind, da ngay daal di tàmbalee mën a liir. Maanaam da ngay fer ijji, da ngay fer ci ab ijji, léegi da ngay mën a boole. Ki mën a boole nag tey jàng di mokkal, léegi tey mu mokkal alxuraanul karim, te dafa yomb, dafa neex a mokkal. Borom bi nee na maa ko yombal, moo ko yombal moom alxuraan, def ko muy wax ju rafet, def wax mu nekk wax ju am balaaxa, mooy wax ju jot, waaye def ko mu nekk wax ju màgg te yéeme lool, façon bi nga xam ne moom la alxuraan di waxe. Waaye borom bi maanaam tërale ko noo xam ne nit ki du ci gaaw a yokkat wala mu ciy doyal, ci baamu yim ci def, ci baamu yim ci def ci ko koy jàng, waaye ci neexital bi nga xam ne moom la ciy def. Moo tax gàddaay alxuraan baaxut, gàddaay alxuraan won ko ginnaaw, amoo ci moom benn soxla, loolu baaxut. Gàddaay ko danañ ko lim ci lu mat juróom-ñaari yëf yoo xam ne mooy gàddaay ko ci gëm ko ak dëggal ko. Ndax alxuraan nit ki da ko war a gëm ba noppi dëggal nag li ne ci biir alxuraan. Waaw, gëm ne alxuraan yàllaa ko wàccee, waaye li ne ci biir alxuraan ci ay xissa nga gëm ne dëgg la, histoire yi li ci nekk ci ay orientation nga gëm ne yàllaa la ko sant, nga dem jëfe ji ko. Kon loolu kenn du ko gàddaay. Gàddaay bañ koo déglu, am ñoo xam ne duñ déglu alxuraan moom, maanaam bu doon tàkk seen nopp yi rek ñu tàmbalee am problème, duñ ko taal di ko déglu. Te ab jullit daa war a sawar ci déglu alxuraan ak di ko xerawlu. Gàddaay ci di ko jëfe ak taxaw ci yu dagan yi ak yu xaraam yi. Waaw, di jëfe alxuraan, te loolu mooy taxaw gi ngay taxaw ci lu dagan li alxuraan digle te muy lu jaadu nga góorgóorlu ci, lim araamal kenn bañ la caa feeñ seen. Waaye gàddaay ko ci bañ koo attewoo, nga xam ne doo attewoo mukk ci alxuraan. Am na ci penc mi ñoo xam ne lu mën di xew, boo nee yàlla nee na moom, ñu ne la waxal leneen. Maanaam yàlla nee na nangam daa xaraam, ñu ne la li xaraam lépp mënoo koo bàyyi. Yàlla nee na nangam nañ ci góorgóorlu, ñu ne nangam. Maanaam ñoom alxuraanul karim fa suñ ko yéenee def muy téere boo xam ne dañ koy attewoo, wala dañuy dellu ci usuli diini ak furoo yi nga xamante ne moom la alxuraan di jàngale. Waaye gàddaay alxuraan ci di ko tadabbur, mooy settantal ko ak di ko dégg-dégglu. Gàddaay alxuraan ci di ko fajoo, ndax alxuraan day faj, day faj. Wax nañ la ne faatixatul kitaab nit ki mën na cee faj lu bari, xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas ak yeneen yu bari. Mbokk yi, alxuraan dafa am ay àq yoo xam ne jullit bi da ciy taxaw digganteem ak moom yu bari la, waaye bi ma ciy indi rek mooy gëm ko, gëm ko. Alxuraan daa bokk ci téere yi nga xam ne moom la ñuy wax ne ponki ngëm yàlla. Jullit bi day gëm yàlla, gëm yonent bi, waaye gëm téere yi. Wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi wal kitaabi alladi unzila min qablu. Waaw, gëm téere bi nga xam ne wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm téere ya nga xam ne wàccee nañ ko lu jiitu. Yàlla nee na ku weddi, ku ko weddi moom yàlla, weddi malaayika yi, weddi téereem yi, weddi yonentam yi, weddi alaxira, kooku de sànku na, sànku goo xam ne sànku gu sori la, maanaam réer na réer goo xam ne sori na lool, boo moytu du gaaw a ñëwaat. Yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitaabi alladi nazzala ala rasulihi Wal kitaabi alladi unzila min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. Kooku sànku na, yal nañ ci Yàlla musal. Gëm ko kon daa bokk ci ponki ngëm Yàlla yi, min arkaanil iman, min arkaanil iman. Bokk na ci ngëneeli alquran ak jagle yi nga xam ne moom la alquran am, mooy suñ boroom subxanahu wa taala daf bëgg ñu koy jàng te di ko mokkal, ndax loolu ngëneel yu bari da cee nekk. Yonent bi ne jàng leen alquran, alquran day ñëw ëllëg yowmal xiyaam di ràmm ñi nga xam ne ñoo ko doon jàng, di ràmm ay ñoñam. Iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyaamati shafi'an li ashaabihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu wax ne alquran day wax ki ko doon jàng ëllëg yowmal xiyaam ne ko jàngal te yéeg, jàngal te yéeg, ngay tartil di jàng di toftale di yéeg ni nga ko doon settantale ak ni nga ko doon tartile ci àdduna. Sa kërug alaxira mooy tolloog aaya ja nga mujj jàng, inda axiri aaya taqra'uha, aaya ja nga mujj jàng fa mu toll foofu ay sa kër. Biñ ci waxtaanee démb ci xamtu ba muy ñibbi, am na ku ne ma ku wàcc alxuraan nag te jot a mokkal moom nan lay def? Xamoo ne nit dana am yitte ci alxuraan ak bëgg alxuraan ak di ko liggéeyal sax ak jeexal ci ak dundam ak réccu lu taxoon jànguma ko, ëllëg yowmal xiyaam suñ boroom soppi loolee ciw làmmiñam njàngum alxuraan bu ko yóbbu ca kër goo xam ne bu demee moog waa alxuraan ñoo fay daje. Waaw, lu tax nangam koo def ñun la am na tiyaabay ku xare, am na tiyaabay ku jihaad, am na tiyaabay ku nangam, te kooko jihaatiwut mooy dafa jëf-jëf ju baax ju ne ca wet ga. Waaw, bu ñee jàng alxuraan te yéeg, waa alxuraan dem ba ca pale yu kawe ya, soññee la ci nit ki góorgóorlu ci jàng alxuraan, waaye góorgóorlu ci di ko tartil. Wa rattilil qur'aana tartila, loola borom bi wax ca suratu Muzammil. Te loolu mooy jàng alxuraan. Dafa war ci ab jullit mu am siq-siq yu muy siq ak alxuraan, maanaam am ci werdu bis bi. Alxuraan da nga cee war a am ci bis bi aw werd, moo xam da nga naan benn xisib laay jàng, wala ñaari xisib laay jàng, wala ñett laay jàng, wala damay jàng aw xët ci sama kaamil bi, wala waaye daal am ci aw werd, am ci aw werd ci bis bi nga xam da nga naan danaa jàng alxuraan ba kaamil bi jeex nga tàmbaliwaat. Waaw, nga xam ne am na ñoo xam dañ ciy xër ci weer wu ne, gën kaa tuuti weer wu ne ñu jàng sax benn kaamil, benn kaamil. Am na ñuy def lu ko ëpp, am na ñuy def lu ko ëpp. Nga xam ne njàng mi nekku ne da lay soxal ndax dama ciy wut nangam, waaye danga koy jàng xam ne jàng alxuraan ak jaamu yàlla la, jàng alxuraan ak jaamu yàlla te day jariñ nit ki, te day jariñ nit ki. Moo tax ab jullit day xër ci mokkal alxuraan, day xër ci di ko jàng, day xër ci melowoo melo yi borom bi tagg ne mooy melo yi ñooñ alxuraan. Ñooñ alxuraan da caa bokk ñi ko mokkal te di ko jàngale. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilma. Moom alxuraan noonu la mel, borom bee ko denc ci dënn ñi mu wóolu, yàlla nañ ci bokk. Borom bi subxanahu wa taala melal nag ñi mokkal alxuraan ne ñooñu ñooy borom xam-xam yi, min ahlil ilmi, ndax fi suduri alladina utul ilma. Waaw, aaya la yu leer yoo xam ne mu ngi ci dënni gaa yi nga xam ne jox nañ leen xam-xam. Mokkal ko mën naa yóbbu nit ki ci mu góorgóorlu ci mokkal lu bari. Moo tax ña ko doon mokkal min ahlil ilmi min as-saxaaba wa taabiin ba àdduna di tukki, ñiy xër di mokkal alxuraan ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo jarañee. Moo tax na nga farlu ci bokk ci ñi nga xam ne dañuy am ab cër ci alxuraan, bul ci déng ne ngi mukk. Boo ko mokkalee ba noppi nga bokk ci ñi nga xam ne dañ koy jëfe, nga bokk ci ñi nga xam ne dañ koy taxawee, di ko naafila, di ko tooge, di ko demee, di ko ñëwee. Alxuraan doon li nga xam ne mooy seen manhajul xayaa, mooy seen système dund. Yonent bi nee na laa xasada illa fisnatayni rajulun allamahu llahu alquran fa huwa yatluhu ana al-layli wa ana an-nahaar. Nee na ki ñaan wala ñeetaane daganut lu dul ci ñaar. Kenn ki mu ne mooy ki nga xam ne borom bi da koo jox alquran mu koy jàng guddeeg bëccëg. Waaw, nga dégg ko mu man alquran, alquranam ji neex, wala mu dégg alquran, wala mu bëgg alquran, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku jar naa ñee, kooku jar naa ñee. Nee na na ngeen fonk alquran, yéen ñi ko am, yéen ñi ko am, na ngeen góorgóorlu ba bu leen ko sàggane, waaye nañ koy jëfe. Al amalu bihi, te mooy jëfe alquran. Wattaba'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Ngo topp alquran mooy jëfe alquran, jëfe ko. Wa hadha kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabi'uuhu wattaqu la'allakum turhamuun. Borom bi nee na lii de ab téere la muy alquran, anzalnaahu maa ko wàccee, mubaarakun muy lu ñu barkeel, kon nag fattabi'uuhu jëfe ko, jëfe ko mooy topp ko mooy jëfeel li la alquran digal, bàyyi li la alquran tere, te nga ragal yàlla. Borom bi nee na bu ngeen ko defee texe, bu ngeen ko jëfee rek texe. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax ñu ne ay jikkoom mooy alquranul karim. Ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ñu ay jikkoom, yow mi nekkoon ak moom, mu ne ay jikkoom mooy alquranul karim. Waaw, ay jikkoom mooy alquranul karim. Kon yonent bi mooy ki njëkk a jëfe alquran, mooy ki nga xam ne mooy ki njëkk a jëfe alquranul karim. Waaw, ndax bu yàlla ne def leen, moom ca loola lay xëy. Lu yàlla ne bu ca kenn nekk, kenn du ko ca seen. Mbokk yi, kon alquran dañ koy jëfe. Leneen li ci topp mooy di ko jàng ak di ko jàngale, di ko jàng ak di ko jàngale. Sama xel dem ci xadis bu siiw bii di xadis Seydina Usmaan ba radiyallahu anhu, te imaam Buxaari indi ko ca téeréem ba, mu ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën ci nit ñi, ki gën ci yéen jullit ñi, kum mooy ka nga xam ne, wala mooy ña nga xam ne jàng nañ alquran ba noppi di ko jàngale. Kon ab jullit day xir ci jàng alquran, ab jullit day xir ci xamle alquran. Waaw, du ñëppay doon ay jàngalekati alquran, du ñëppay yori daara, waaye groupe ba ca nekk yow fexeel ba bokk ca ñi leen di jàppale, ngeen di weccoo, ñu nekkal la fii nga nekkal leen fee. Waaw, moo tax jàngale alquran bari tiyaaba, ndax coono ya daa bari. Mbokk yi, bokk na ci jagle yi alquran am te ñu war cee bàyyi xel mooy di ko settantal, di settantal alquran, tadabbur hu, waaye di ko jéem a dégg-dégglu, di ko jéem a dégg, settantal ko ba noppi comprendre ko, ragal yàlla ci alquran, waaye di jooy. Ñi jàng alquran ba ngay jooy, tiyaaba ju rëy ci nekk. Afala yatadabbaruuna alquran, waaye wa yaqiruuna lil adqaani yabkuuna wa yasiduhum xushu'a, wa yasiduhum xushu'a. Borom bi nee na ñi nga xam ne bu ñuy jàng alquran ñoom day dañuy jooy, waaye loolu di leen yokk li nga xamante ne ni mooy ak ragal yàlla, loolu di leen yokk li nga xam ne mooy ak ragal yàlla. Yàlla nañu ko yàlla defal. Mbokk yi, alquran bari nay ngëneel, alquran bari nay ngëneel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gis nga ba mu koy jàngalu, ñu koy jàngal alquran, ndeysaan Abdullah ibn Mas'ud di ko jàngal alquran, ba mu jàngee ba ca surat Nisaa yi, fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulahi shahida. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rangoñ yi daa génn ba fasu ca sikkim ba, mu naan ko xasbukal aan, doy na, taxawal, doy na, doy na, doy na. Nga xam ne moom li may wax nii ne dégg alxuraan ba dégg alxuraan gi yëngal la ba ngay tuur ay xéewal, yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la doon dunde alxuraan. Kon na nga koy settantal alxuraan di def ci yow, di def ci yow dara. Waaw, di def ci yow dara. Alxuraan jaa ngi jolli ci réew mi fépp, naafile yi sa xol bi day sedd, télé yi boo taalee sa xol bi day sedd ci njàngum alxuraan mu set mi borom bi subxanahu wa taala defal waa réew mi. Kon bokkal ci ñiy déglu alxuraan, waaw, bokkal ñu koy xerawlu, déglu gu àndut ak def dara. Wa ida quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Waaw, déglu leen te ngeen cellantu, ndax loolu daa bokk ci li nga xam ne day maye ngërëmul borom bi subxanahu wa taala. Yàlla nañu ko suñ borom subxanahu wa taala boole defal. Mbokk yi, alxuraan a ngi noonu, doon téere boo xamante ne nii dundug nit ki lépp la, dundug nit ki lépp lay àtte. Doon téere boo xam ne delluwaayu nit ki la, waaye weer wi ñu nekk weeram la, weeru alxuraan la. Nañuy teralante ci alxuraanul karim, nañuy teralante ci di jàng alxuraanul karim, nañuy teral ci ñi nga xam ne dañoo am alxuraan te jublu ci teral li nga xam ne mooy alxuraanul karim. Téere la boo xam ne suñ boroom moo ko teral, Moom mi nga xam ne moo ko wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax teral ko, wàccee ko ci weeru koor, teralaale weer wi. Yal nañu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boole sàmm, yal nañu boole aar, yal nañu defal njéggalu bàkkaar, yal nañu may kendalu jàmm, yal nañu defal jumaa mubaarak, nangul ñu sunuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangul ñu sunuy sarax, nangal ñu suñu njàngum alquraanul karim. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.